أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Asalaamualeykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu bokkee musu ci seytaane, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yëpp, di leen wax asalaamualeykum. Ndigal nag moo bàyyi ko ci Serigne Babacar Sy Mansour Al Khalifa, wàcc ci regroupement des daayira jeunes Tidiane bu Médina, nga xam ne président bi la ñu toogal nii ci daara Serigne Mouhsine Malick Diop. Nga xam ne niñ ko xamee, président Ousmane Sarr ak présidente Hadjadje Assou Diop ñoo jot ndigal ci xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour. Nga xam ne tey jii nga xam ne moo tombeek tamxarit, ñëpp xamoon nañ ne am na gàmm goo xam ne ñoo ko doon taxawu fii ci Médina, gàmm goo xam ne yàgg na ay at ñu koy def, waaye ren li dëkk bi laaj ak li jamono laaj moo tax sëriñ bi joxaat leen ndigal ne leen kat na ngeen fexe def kaamil, ñaanal mboolem koo xam ne daal bokk na ci dayra bi, wala ñaanal réew mi, wala ñaanal adduna bi yëpp. Looloo tax ñu toog fii ci daara Serigne Malick Mouhsine Diop, président Ousmane Sarr toog nii ak lenn ci membre dayra bi, sunu tuddee sunu mag Papa Gallo Thiam ak Haj Maguette Seck. Kon ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, président Ousmane Sarr mu ngi wax ne kaamil bi jàng nañu ko, ñaanal mboolem koo xam ne aji dem la, ñaanal tam réew mi yëpp, ndax sëriñ bi kat lépp loo xam ne njaboot ma nga cay tënku di def ngir mu baax wala mu sell wala mu set, moom daf cay tënk njabootam. Looloo tax président Ousmane Sarr ak présidente Hadjadje Assou Diop ak waa regroupement des jeunes Tidiane bu Médina yëpp, ndigal loolu la ñu bëgg a wéyee, nga xam ne moom la réew mi laaj ci pandémie bi. Kon li ñuy def mooy jox Papa Gallo Thiam, incha Allahu taala, mu mottali kaddu yi ci des.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, ñi ngi jàkkaarloo nag ak yéen, ni ko sëñ Bàcc Diouf waxee, ñi ngi ñëw waxtaan ak yéen ci waxtaan wu gàtt, jotee ko nag ci ndigalu suñu président El Hadji Ousmane Sarr ak Ajaratu Jee Astu Diop. Chaque année, Yàlla def na ci teewaayu sëñ Babacar Sy, xalif général des Tijanes, dañu daan def ay jàng yoo xamee ni fii ci rue 31 angle 6, te ñëpp xam ni parrain bi mooy Cheikh Ahmed Tidiane Seck, bi nga xamee ni membre la ci daayira bi, waaye Yàlla def waa daayira bi yëpp tënku jox ko parrainage bi nga xamee ni mooy parrainage à vie. Yal nañu ko Yàlla fayal, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Am ñoo xamee ni nag daan nañ ci ànd ak ñun, ñu mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak mbooloo mu jullit boo xamee ni rek daan nga ñëw bokk ak ñun waxtaan woowu nga xamee ni suñu wasila, suñu tiitër, suñu sag, sëñ Babacar Sy Mansour moo doon taxawee taxawaay boobu. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, may ko gudd fan ak mbooloo mu jullit. Ko président El Hadji Ousmane Sarr jotee ci ndigalu Sëriñ Babacar Sy, xalif général des Tijanes, moo waxoon ni ren, comme mbas mi ñuy wax Covid 19 dafa lëmbale àddina, lëmbale Sénégal, ñu jëloon suñu précaution yëpp. Précaution yi nag moo doon wàcce kaamil, jagleel ko ñi nga xamee ni daan nañu bokk jotaay jooju. Kon boog ngeen jàpp ni lii ñu def nii ren, dañu tënku ci ndigal, ndigal goo xamee ni jëfe rek moo ci war. Looloo waral tey jii jotaay bi demee nii. Jotaay ji nag mënoon nañu dajale mbooloom regroupement des Tijanes yëpp, waaye suñu sëriñ, suñu tiitar, suñu xalifa Moo ne ñu noo leen ko mën a defee nu mu gën a dalee baax na, ndax mbas mi nit ñi war nañ ci jël seen précaution. Ñu gis nag moom ni mu si taxawee, ni mu si doxalee, ni mu si jëfee. Kon boog ñun mënuñu def lu dul li nga xamee ni loolu la ñu gis muy doxalee. Kon boog mbokk yi, soo leen gisee ñu doxalee nii, Regroupement des Tijanes mi ngi souhaité at moo xamee ni atum naataange la, atum jàmm, atum wér, ab képp koo xamee ni jullit nga ci Sénégal ak ci àddina, rawatina nga bokk ci Regroupement des Tijanes, rawatina nga bokk ci kër famille El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu.
Wa Aliou Sy Mbër, wa Moustapha Cissé Pire, wa Baye Thierno Gueye, wa Doudou Sall, wa Madické Ndiaye, wa Imam Tafsir Sakho, wa Lamine Sarr, wa Imam Sadiq Ndoye, wa Imam Maodo Kane, wa Imam Ibrahima Ngom, wa Imam Malick Ba, wa Modou Diagne Ndoye, wa Habib Ka, wa Adama Kanouté, wa Mbaye Khoulé, wa Imam Zeynul Abidin Diop, wa Imam Ibrahima Samb, wa Imam Hassan Diop, wa Habib Sarr, wa président Aliou Ndiaye, wa El Hadj Maguette Seck, wa El Hadj Mass Niang, wa El Hadj Doudou Mbaye, wa Aminata Mbengue, wa Fatou Niang, wa Dabakh Seck, wa Pape Souleymane Ndoye, wa Pape Souleymane Ndiaye, wa Ndiouga Mbaye, wa Rokhaya Diop Saint-Louis, wa Adja Thiané Faye, wa Adama Samb, wa Pape Sarr, wa Pape Mouhamadou Sy, wa Mansour Mbodj, wa Babacar Samb, wa Djibi Seck, wa Cheikh Omar Sarr, wa Fatou Diop, wa Lamine Mbodj, wa kullu jamiil muslimin. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كاف ها يا عين صاد كفايتنا، حاميم عين سين قاف حمايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر الله مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء، وأحينا على سنته وأمتنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته واحشرنا في زمرته وأسقنا من حوضه يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.